Ndooy yaay mbokkum Cap-Vert ngoccu ndooy ndeya bay njaay kenn du la laaj. Koddu ndooy ndey njooro jaaj mi doon na alxuraan. Njooro koddu boroom njum, njooro koddu boroom wasikaar. Ñooña naaru jaañey seenab jigéen. Naaru am na coqa joobi naaru ak joor joobi naaru joor joobi naaru ndey ñaxana ñang ñaxana dem ndiireenam fa sama may ta ndiir ay ta dem njeeneenam fa Usmaan Jeen ak Jibrin Jeen baayo laa jamat Lamin Jeen ilimaan ja dem na mbokk ndey baayam abbi Jeen yaay laaji Mawda Si la ilimaani Ndakaaru way wandeelu nga yaxara ak wejji caw. Loolu nga bokk ak Seydina Limaamu Kumba Ndooy borom julli gi ci Yoof. Aji boo aji boo daay laa yàlla neen doo ñoom te duñu yow. Yaxara caw ak wejji caw nga bokk ak Seydina Limaamu ndey ñambaas caw mi jëri ji woon Yoof wejji jigéenum ndoob yaa bey jigéenum gan caw ca néegi ndangaañ ku la way kap weer yëngu mbuyak dagga lo beeg waa coob maam saan caane jaxeer gey mañ nga yaasinub gi jëw Suleymaani jëma gey saan caane waddi jëma gey bey tiiri xuja samba muuri xuja samba xuja sambi maam sawlu ngañ mi goroon dangu doo ñoom te duñu yow. Noori buubu joob jal Alasaan Ndooy maay jal Binta Ndooy ay Maali Ndooy maay jal sama Maali Ndooy bes jaañ kooku lañu yóbbu woon kaay mu taawloo fa sama maam jali buubu mbeng si ngar ndey ngoone baayu jaalo kor faat jaañ basiiru si ngar ndey ngoone maam jali ndey ngoone ngoone mbeng ay jal xaagaan bi jari joon beeñ baay Ibrahima Jaañ sëriñ Dakar bi wuutu baayam doo ñoom te duñu yow. Bu la neexee damay delluwaat ci Seydina Limaamu ni ngeen bokk salamba ndey njallu gey seen maam moo jëri ji ndangaañ Yoof.